Siñaayom ni kampon kat Baji Kunda. Inja ñolul Erinjang. Iwunu ko ci.
Bonsoir, asalaamaaleykum mbokkum Sénégal, asalaamaaleykum mbokkum àddina. Tey vous êtes en face Kasumay TV, ñu am mbégte ak kontante di présenter un artiste qui n'est plus à présenter, un artiste, je dirais, qui nous vient de la Casamance, koo xam ne mën na lu muy def. Naa dinaa bàyyi au moins la parole mu présenté wu, mu wax ñu moom mooy kan. Mu ngi jàkkaarloo ak Kasumay TV. Sista, maa ngi lay bàyyi parole bi.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Moom maa ngi tudd Sista Erindian, maa ngi dëkk ba Ziguinchor. Donc tey Yàlla def na ñëw naa ba fii, waa Kasumay TV ñoo may invité tey, avec plaisir. Dama kontaan ci sama ñëw bi fii nii, di nuyu Seydou, directeur bu Kasumay TV. Maa ngi koy ziar, di ko remercier bu baax, di ko ñaanal aussi tamit wér ak wérle bu ànd ak gudd fan. Aha.
Voilà sista, donc tey ñu am mbégte di dalal artiste bu mel ni yow. Ñoo xam ne dañ lay dégg fu ne, mosuñu laa gis. Xëy na tey ils ont l'occasion ñu gis la à travers le net. Donc ñu am tey satisfaction boo xam ne dañ ko yëg ci ñun. Est-ce que mën nga ñoo présenter waat, nga wax ñu exactement yow yaay kan ak fi nga dëkk ak aussi li waral nga dugg ci musique bi?
Voilà, Zé, loolu dina ma neex trop pour ma mun koo répondre. Moom maa ngi tudd Sista Erindian, dëkk Casamance, village natal c'est Kagnabo, Djiminira. Waaw, maa ngi profité aussi tamit du nuyu sama waa dëkk ñu nekk Dakar, waa Kagnabo. Khady Badji, maa ngi lay ziar bu baax ak sa monsieur Massi Diédhiou, moom maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah.
Sista Erindian, est-ce que mën nga ñoo wax lan moo la lu la dugal ci musique bi? Est-ce que tu es né avec, bi nga nekkee xale ba tey nga doon woy, wala dafa am li tax nga dugg ci musique? Est-ce que mën nga ñoo wax?
Voilà Zé, loolu tamit dina ma neex trop pour ma tontu la ci loolu noonu. Man lii peut-être dinaa ne don la. À l'âge de 13 ans laa am. Sama ASC Kagnabo ñoo ma dugal tey nu ma mel nii tey. ASC Kagnabo ñoo tax bu ma mel nii. Parce que l'âge de 13 ans lañ ma daan yóbbu may def ay théâtre, damay jouer théâtre ba pare ma tëdd ne la ñëw ñu dem soirée, macha Allah.
Jouer théâtre. Kon lu mu la doon tooñee, sama caméraman bi Malson Malan, lu mu la doon tooñee yëpp tey ko kon dafa nekk ci moom. Man sax noonu la ma doon sonalee sànq di wax di kaf, ndeke théâtre la njëkk a def. Donc ñu am mbégte tey di la dalal. Koo xam ne ku mel ni yow jugee Casamance di dem ak ay Gambie, di def ay tournée Gambie, di ñëw Dakar même. Parce que je vois que presque chaque semaine tu es là. Même bu dee ci weer bi di nga ñëw jusqu'à trois reprises. Mais lu waral loolu te dafa gaaw tamit, buñ lay dégg Sista Erindian, nuñ la daan déggee tout le temps dafa gaaw, lu waral loolu?
Waaw.
Sa musique bekk tax wala kese?
Non, sama baaxaay tamit bokk na ci, parce que jamono bii tey nit il faut nga oyof. Tey man su man diisoon rek, peut-être fii fu ma yegg si nii tey du ma fi yegg si. Mais nit da nga nar a oyof. Dafa am li nga xamante ne boo ko jiitalee sa àddina de trop, doo gaaw a dem. Man nag kanta man jiital ma xaalis avant tout, samay mbokk ñoom laa am, ndax sama maam daf ma daa wax nit ñi bu ñuy ut xaalis.
Utal nit.
Yow utal nit ñi. Man ci conseil bu sama maam boobu noonu moom laa nekk di topp noonu. Parce que boo xoolee tey, des fois su ma ñëwee fii nii, du cachet bu ñuy naan cachet moo tax bu ma ñëw fii nii. Comprendre nga? Damay jiital sama maam lu ma daan yedd te du ma ko mës a bàyyi ginnaaw, moom laay topp ba léegi.
Maanaam Pour l'instant tu es en train de tisser le lien quoi.
Ouais.
Par exemple lien parental, bu dee joola wala leneen ñu la invité daal, da nga bëgg ngeen jàppoo daal.
Waaw, man loolu laa bëgg.
Di avancer.
Loolu laa bëgg parce que tey bu dee man kese du dinaa dem, mais du ma gaaw a dem. Il faut ma am, dinaa am li nga xam te ñu ngi sama ginnaaw. Ñoom ñoo may pousse pour ma mun a dem, voilà.
Boo gis ni foo tëgg à Dakar et même au niveau international, parce que bu ñu waxee Gambie, c'est international. Ma gis ni foo woote, waaw, damay gis mbooloo bu rëy moo lay wuy si. Damay gis ni bon, macha Allah, gars yi dañuy teew te dañuy kontaan. Dama gis ni Bàyyoo sa culture. Parce que dañuy gis ay artistes yoo xam ne ay joolaa lañ wala ay yeneen xeet lañ, yeneen, voilà, yeneen ethnie, mais dañuy bàyyi seen i làkk. Par exemple ñu làkk olof, par exemple ñu woyee ko ci olof, mais dañoo gis ni vous, vous êtes concentré, vous êtes centré sur votre langue quoi, joolaa bi. Te dama gis ni sa message mu ngi jàll. Su ma nee sa message mu ngi jàll, ba ngay génnee ay woy yu mel ne bu foo ko woy rek day toucher les gens directement. Li ko waral?
Voilà, Zé, tey boo xoolee tey, avant tout yaay la, ndax même jàngkat yi dañ dee wax boo amee liggéey, ki ngay njëkk a teral mooy say waajur bu jigéen. Da nga koy teral ba trois fois bala nga doog a teral sa papa. Looloo waral ma ñëw rek woy sama ñoom yaay ak samay nijaay ñu ma jur, ñoom laa woyal son Badji Kunda bi.
Kon ah ok, sa yaay sant lu Badji la sant.
Waaw, sama yaay Badji la sant, macha Allah.
Yal na ko Yàlla guddal ay fanam.
Allahumma, allahumma.
Donc bu ñu jugee ci loolu, dañuy ñëw ci côté fréquentation. Est-ce que bi ngay door musique, est-ce que dafa am ki nga koo xam ne moom moo la xalil yoon bi, koo xam ne moo la ne tegal sa tànk fii, toogal fii, taxawal fii, koo xam ne moom moo la woon yoon bi quoi? Est-ce que mën nga ñoo wax kan la?
Waaw, macha Allah, loolu moom question bi dina ma neex trop pour ma tontu la ci boobu noonu. Waaw, maa ngi am benn grand sœur bu baax, téyewu ma tamit comme apprenti wala élève, daf ma téye comme rak bi nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Mu ngi tudd Sali Diémé, mais nit ñi ñu ngi koy xamee ci Sali Bajotan. Elle est de Bignona, mu ngi Bignona actuellement ni ñuy waxee nii. Dafa doon nit ki nga xamante ne ku laabiir, ku baax xol, macha Allah. Man tamit damay profité aussi tamit di ko nuyuwaale, di ko ñaanal mu gudd fan, wér ak wérle, voilà.
Kon donc da ngeen bokkoon groupe après wala ba tey yéen a bokk groupe, c'est pas?
Voilà, Sali moo ma jàngal musique, moo jàpp sama loxo bii di ma tete pendant des années, ah, parce que depuis 2002 maa ngi ak Sali bu may wax noonu. Depuis 2002 maa ngi ak Sali. Des fois damay woy nii ci folklore, parce que groupe folklore laa bokk ak moom. Pas musique bii nii bu may def carrière solo bu may def. Ci musique folklore laa bokk ak moom des années, moo ma teg ci yoon. Des fois damay woy ba dégaame, mais daf may enregistré. Su ma ñëwee rek ba ñu sangu ba pare, mu jël temps bi nel teg nga déglu lii nii. Damay déglu, mu ne ma: gis nga fii nii, dangaa yéeg, dangaa génn gaam, nii ngay woyee. Mu woy tamit pour ma mun a dégg, ma xam fan laay tegoo. Ko xam nga nit kooku, aw ma fayam bu dul di ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak wér la rek, macha Allah.
Est-ce que mën nga ñoo wax le jour qui te marque le plus ci sa carrière musique? Est-ce que mën nga ñoo wax ban jour la? Jour bu la gën a marqué ci sa parcours musique quoi.
Jour bu ma demee Sindian, c'est la première fois mu dugg Sindian. Waa Jeeju Kunda ak waa Badji Kunda ak Sané Kunda ñoo doon def seen réunion foofu noonu. Jour boobu dama jooy ba sama xol xam na ne man jooy naa, parce que bu ma commencé art ba léegi mosuma am accueillir bu mel nii jour boobu noonu. Jamono boobu su ma amoon, su ma découragé woon ci art bi, mais jour boobu dinaa gën a am courage mun a jàpp ba mu dëgër ci art bi. Parce que gis naa ay paa yu màgget, ay mère yu màgget di fecc, beneen paa dafa ñëw fecc ba lonk ma muy jooy nag. Paa boobu moo ma jooyloo, paa bu màgget la, parce que dafa toog, moom mu ngi tudd Yaaya Badji. Te sama son Badji Kunda bi, Yaaya Badji laa fa woy. Dafa sentir boppam ci son bi. Ba mu déggee ku woy son Badji Kunda, Sister Eri Niane day ñëw fii, bantom bi la gàddu. Billahi wallahi tallahi, man buñ may accueillir paa bi ñuy def nii, paa bi ñëw, dama xool paa bi rek sama lépp a dem. Dama xool paa bi dafa ñëw ba lonk ma ne rek muy jooy, may jooy. Sama prestation bi foofu la yàqoo, mais dañ ma accueillir bi nga xam ne sama xol dafa seddoon jour boobu, macha Allah.
Loolu sant Yàlla la. Bu jógee ci loolu, est-ce que aussi mën nga ñu xamal tamit, ndax musique yombul, est-ce que amoo bés boo xam ne dem nga ba ne man damay arrêté woy, bàyyi, voilà, bul musa xaddi, loo gëm nang si dem ba mu jeex? Est-ce que mën nga ñoo wax si sa parcours tamit, est-ce que am na bés boo xam ne rëccu nga ci lu tax nga dugg ci musique ba nga bëgg a renoncer si sa carrière musique, est-ce que am na?
Waaw Zé, loolu du ñàkk, parce que art neex na neexul. Des fois dafay métti métti bi nga xamante ne da ngay toog nga ne est-ce que man dinaa mën a continuer ci lii?
Kon nag.
Waaw, loolu noonu dafa métti trop. Des fois da ngay dem toog ba sa mémoire fees, nga bëgg a vider sa mémoire bi, Mais doo am ki nga xamante ne da ciy jàpp ci combat bi. Looloo tax des fois boo demee tëdd xalaat xalaataat nga ne est-ce que du ma taxaw mu xoolaat sama bopp. Mais lii dafa doon li nga xamante ne dañ ko bëgg, man dama ko bëgg ci sama biiru xol. Tey su ma ñëwoon sa kër ñu waxtaan te waxtaanuñu affaire art rek, du ma yàgg sa kër. Looloo tax tey lii day métti ci sama xol te dafa métti trop, dafa métti. Man tam damay profité waale tamit di lancer message ci waa diaspora yi, ñi nga xamante ne ñu ngi fi Sénégal sax te ñu mun a jàpp ci combat bi. Waaw, war nañoo gëstu ñu jàpp ci combat bi, parce que ñun artistes yi, waaw, artistes yi bëgg nañu suñu culture, ndax tey ñun Casamance la ñu am, suñu culture moom la ñu am. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo moom suñu culture, ñun ñoo mun a góorgóorlu exploiter suñu culture ba ñëpp xam suñu culture Casamance dafa am valeur, ñëpp dañ koy wax. Kon profito tamit di lancer message boobu gars yi pour ñu gëstu ci artistes yi bu baax, surtout artistes yi Casamance. Gars yi, il faut ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax. Di profito aussi tamit di nuyu sama nonklo Pops Badji Bassène Sembe depuis Sindia, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah.
Ñu am mbégte tey di dalal ki mel ni Sista Erindian. Donc toujours nii lay demee ci votre chaîne Kesumay TV. Donc di woo artistes yi yëpp, parce que seen morom artiste mooy wax ak yéen. Di woo artistes yi yëpp, nous sommes disponibles à tout le monde. Waaw, ku bëgg a def interview mën nga ñëw def interview, nous sommes là et nous sommes disponibles.
Voilà, avant tout d'abord maa ngi nuyu sama ménagère Boga Diédhiou, fans club Emang bu Kane Kasafor, maa ngi leen di ziar. Kasafor Erindian aussi tamit maa ngi leen di ziar, ñoom tonton Arona ñi nga xamante ne ñoo may jàppale ci fii Dakaaru Ndiaye. Tonton Arona, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp daal ñi nga xamante samay fans lañu, ma maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Nu mu la def le fait que ngay ñëw Dakar, est-ce que loolu méttiwul tamit ci sa liggéey?
Waaw, métti na, méttiwul. Parce que lépp loo gis rek day métti, mu mujjee ci bànneex, voilà.
Macha Allah. Tamit lan nga am pour wax ñii di mbokkum Casamance ñoo xam ne tamit ñu ngi fii à Dakar, am nañ les moyens pour jàppale artistes yi, pour mën a dooleel suñuy artistes?
Voilà, léegi aussi tamit ñi nga xamante ne patron yi ak waa diaspora yi tamit, Les autorités, ñun tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen gëstuñu bu baax fii Kesumay TV, parce que dañoo am intention pour jàppale ñu, te nit balaa nga koy jàppale day fekk nga am gannaay.
Wala patron yi quoi. Les autorités.
Kon nag ñu ngi leen di ñaan aussi tamit ngeen bàyyi ñu xel, ngeen dooleel Kesumay TV pour ñu mun a jàppale tamit artistes yi nekk Casamance ak ñu nekk Sénégal, région de Ziguinchor aussi tamit.
Est-ce que mën nga ñoo jox benn acapella mu daal di jeexee foofu? Ah, acapella, aca.
Acapella moom ko mun na am fii.
Aca, dawalal ma xool, dawalal ma xool.
Ñaanal sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér le, moom sama xarit la, macha Allah. Way ñamo habi baji, way ñamo bibo baji, abi baji wayal naa la, abi baji sopp naa la, hedu kalere furi mambaji fofey fofey, hedu kalere furi mambaji fofey, nana na wayal naa la, Ummi baji sopp naa la. Merci beaucoup.
Waaye sa baat neex na, macha Allah. Ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah, jaajëf.